Digleem ya lépp war
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Modou Cissé Yàlla doomu Baabu Cissé Yàlla moo leen di nuyu nuyub lislaam, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Demut faneen di wut leen.
Di fàttali rek, ndax am na luñ daan def, am na ñu ko xam, am na ñu ko xamaguloon, am na ñu ko doon yëg, am na ñu ko doon ñu ko yëg, ñu ko ñoo xam ne yëgaguñ ko woon. Mooy lu jëm ci wàll suñ sëriñ rek, alxalifatu Seydil Mouhamadul Basir Omar Ndaw Daar Salaam ak njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Nawet ci lañ nekk, kenn ku ne xam na ne Seydi Basir baykat la. Seydi Basir amul beneen yitte bu dul Yàlla ak yonent bi, amul beneen projet bu nekkul bu dul ci wàll ak liggéey bu dul mbay. Comme nag loolu mooy projet am, may wax ne toole ji nañ leen ca ndemeen, ji nañ dugub ja, ji nañ gerte ga, raadu nañ it gerte ga, tàmbali nañ xotti sunu sa. Ñu na fas yéene rek nañ ko daan defee rek. Képp koo xam ne jullit nga, jëpp seppuñ ci kenn, seppuñ ci kenn, ñëpp lañ bëgg ñu yëg ko. Li nga xam ne moom la xalifa bi bay, kenn ku ne su joxoon benn 100 danañ ko mën a engrais li ñu war a engrais, gerte gi dugub ji lépp dañ ko mën a urée liggéey ba ñun danañ ko liggéey. Ñi nga xam ne nag joti nañ tool ya, nañ ñëw ci tool ya, ndax taalibe ñaare koy jëriñ, ñaq ak ñuqi. Mag ñi demee xoon ni suñ bay Abdou Salaam Gudem ak suñ maam Serigne Kuli Touré, ak ñi demee ni bay Alaaji Baawa Saaxo, ak ñi demee ni suñ maam Alaaji Mamadou Gàdd Dramé, bay lay xat ak gaa yi demee noonu, ndax mënuma lim ñëpp, waaye li ñu xamee woon nangu ak ñaq ak ñuqi moo leen ko jox ak pas-pas bu dëgër. Kon nag tey képp koo xam ne ba nga fa njaboot ci ñi ma lim nii, na nga yëg ne sa maam wala sa baay xam na ñu fa leerootoon te kenn xamul leen xoon. Kon nañ xam ne mbir mi fañ ko jëlee mooy muy man ak yeneen laa ci yemale ci Alaaji Omar Ndaw la. Suñ ko xamee noppalu. Buñ toogee xalifa Basiir wala ñu toog ak njabootu Alaaji Omar Ndaw gi, nañ nekk taalibe fuñ mën a dem feneen, fuñ neex ñu nekk fa ñu nekk fa sëriñ. Waaye kalifa xanam xalifa Mamadou Basiir ak njabootu Alaaji Omar Ndaw gi ak sët yi, képp koo xam ne jaayante xoon nga ak Seydi Alaaji Omar Ndaw, nga yëg ne boo foo toog ak ñoom na nga fa xamee meloo taalibe. Lii moo ñooy jëriñ. Lii daal laa bëggoon ñu yëg ko, ñu ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew yi. Képp koo xam ne dégg nga audio bii, bëgg nañ xaalis da nga ko joxe ngir Yàlla ak jëmmi Seydi Alaaji Omar Ndaw, ñu fexe yóbbu ko ci al xalifatu Mouhamadul Bachir Omar Ndaw, ki nga xam ne tey kurusam gi du taalibe yi rekk ko tax a jóg, mbooloom jullite Yàlla yi moo ko tax a jóg. Kon moo tax ma ne mbooloom koo xam ne jullit nga ak foo mën a ne, ñu lay xoo ci liggéey bii, ci tool yi nekk Ndemeen ak yi nekk Daaru Salaam ak yi nekk Medina Ndaween. Ñi baqeel engrais tool sëñ bi, tey baqeel li nekk fii ci digg bii xajuñ ci tool sëñ bi. Lu ñuy def daal yokk ko lañ bëgg, waaye ba ñu xel dellu ci gannaaw abadan. Bu ko defee ñu ngi ñaanal sëñ bi ak mbooloom njabootu Alaaji Omar Ndaw gi, góor ñi ak jigéen ñi ak mbooloom jullit ñëpp, Yàlla yokk seen fan, yokk wér gi. Bu ko defee numéro bii ma leen di jox mooy sama numéro 77 557 08 72. Lu lépp lu nit di joxe nag, bu mu ko dugal ci numéro boobu noonu. Danaa leen jox benn numéro, muy numéro Alaaji Ousmane Sakho kët Ibra Touré, nga xam ne foofu la ñuy waxtaanee siyaare dugub bi, waxtaan wu njëkk wa fa la ñoo takkee bis ba, fa la ñuy waxtaan bu mujj ba, nga xam ne suñ fa jëlee ko xamatul waxtaan, Daaru Salaam lañ jëm si. Kon le ku ci dugal ci numéro boobu le dana dajale lépp nu mu mën a toll, dana ko indi teg ko ci loxool alxalifa Cheikh Mamadou Bassir wala ci jëw di nii nga xam ne ñoom lañ teg ñi jënd engrais bi. Bu ko defee daal lii moo doon wax ji, ñu ngi leen di jégalu bu baax, di ci ñaax ñëpp nag. Képp koo xam ne mënu lay liggéey sax, suñ xootee ndemeen wallaay dëgg ku dëgg ci suuf sa ak ku ci dëggul moo ñoo xem, kuy jaar ci kuy fel gàncax gi ak ku ko felu duñ cee mukk nag. Ndax it damay wax ne soo demee ci xew, ñaam jël am caméra muy film, képp ku ñëw ci xew la boo liggéey buñ ko seetaan duñ la ci gis. Kon nag mbir maa ngi noonu, buñ ci naxante, buñ jaayante, nañ xëyu ji alxalifa Cheikh Mamadou Bassir Omar liggéeyal ko toolam yi ak njabootam gi ak mboolem njabootam Alaaji Omar Ndaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.